Keroog waa asxaabul kahfi bi ñu leen génnee ca xunt ba, bañ fa génnee ñoom ci dund, dekki ñëw ci dëkk bi, def fa ay fan, deewaat dëggantaan, dellu ci xunt ma, deewaat fa. Ci gàttal. Bi ñuy jikkee ñu gas leen suul, dañ leen a gas, dañoo defal ay cercueil, dugal leen ci biir sept cercueil, huit cercueil, sept yu nit ñi ak benn bu xaj ba. Muy Africanos, Martinos, Barnis, Yamlixa, Amos, Mixat, Maximilien ak xaj ba. Sëriñ Mansour Sy borom daara ji nee na kuy faj dof te boole woo ca xaj ba, Ki ngay faj du wér.
Wallaay. Du dem. Moo tax gaa yi di nëbbu sax turam bi, dañ koy nëbbu.
Waaw.
Wax nañ ma ba ci ki nga xam sax dafay def, dafay commerce.
Waaw.
Te bañ ñu sonal ko ci yenn yi.
Waaw.
Turam woowu.
Wallaay.
Moom lay jëfandikoo, macha Allah.
Mooy xitmiir. Barakallahu.
Ndeysaan.
Xitmiir mooy xaj ba, noonu la tuddoon, ndeysaan.
Macha Allah.
Histoire ña nga xamante ni dañu doon nelaw ci benn xunt, Yàlla rey leen fa 309 at. Bam leen fa reyee wala bam leen fa nelawloo ba noppi, mujj na leen nag dundalaat, maanaam yeewuwaat nanu. Mu ne ko nag ñooñu lañu bëgg nga wax ñu seen histoire. Seydina Ali ne ko soo bëggee ma wax la ko, ndax Alquran indi na ko, mu di téere bi ñu wàccee ci Seydina Muhammad. Yahud bi ne ko yàgg nañu dégg ngeen di jàng seen Alquran boobu, waaye Alquran dafay résumé, te ñun dañu bëgg nag nga tas ko, gën ko leeral. Kon daal li ñu bëgg mooy nga indil ñu seen histoire, wax ñu xuntu ma ñu duggoon, wax ñu seeni tur, wax ñu seeni turi baay, wax dëkk ba ñu dëkkoon, wax buur ba, xaj ba ñu àndandoon. Loolu daal moom la ñu bëgg. Su fekkente ne def nga ko, ñu gëm. Soo ko deful nag, ñu jàpp ci la ñu jàppoon. Seydina Ali karamallahu wajhahu wax leen ne leen, wax neen ne jamono boobu bi muy wax ak ñoom, manto bi mu sol, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moomoon. Waaw. Mu ne leen: xaddathani xabibi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam annahu kaana bi ardi ruum madinatan yuqaalu laha Afsuus, wa kaana lahum malikun saalix, fa maata wantashara amruhum, fa samica bihi malikun min muluki Faris yuqaalu Diqyaanuus, wa kaana jabbaaran, fa aqbala fi casaakirihi xatta daxalaha fattaxadaha daara mulki wa bana biha qasra. Sidna Ali ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama soppe ba, mas na ma wax, mas na ma nettali ne ma amoon na ci dëkku Rome yi benn dëkk bu ñuy wax Afsuus, benn buur bu yiw moo fa dëkkoon. Waaye ba nga xamante ni faatu na moom buur bi, nee na am na benn buur bu bew boo xamante ni mu ngi bokk ci buuru Perse yi di waa Faris, ñu koy wax Diqyaanuus. Moom moo xeex ak waa dëkk boobu ba nangu dëkk ba, boole ko ci moomeelam. Mu nekkoon nag buur bu saay-saay. Buur boobu moo mujj occupé dëkk bi, ndax dañu wax ne réew moomu dafa nekk réew mu placé, réew itam boo xamante ni climat ba dafa neex. Nee na mu daldi fay tabax nag palais bu baax, bu rafet sax, palais bu yéeme. Ñu ne buur boobu nag, bi mu occupé dëkk bi, mujj na def foofu mu nekk capitalam. Mu ne wante nag amoon na ay dag yoo xamante ni ñoo doon ay ministre am, ñoo nekkoon ci wetam. Dag yooyu ñoo ko daan jàppale. Dag yooyu nag ñoom lañu tuddee asxaabul kahfi.
Suñu demee ba ci biir, dangeen gis ñoom fa ñuy mujj. Ñu ne buur bi musuta nangoo doxal benn mbir lu dul ba diisoo na xale yooyu, ndax moom dafa jëloon ay jeunes yu am xel te muus te mën a jàng. Ñu bokkoon itam ci doomu boroom xam-xam yi nekk ci nekk doomu kilifa yi nekk ci dëkk ba. Waaw, nekkoon nag ay xale yu ñaw ci wàllu xam-xam, muus lool. Mu jël leen teg leen ci wetam di diisoog ñoom. Ñu ne buur bi bi mu demee ba nga xamante ni nguuram yaatu na, Yàlla dogal itam lépp lu mu soxla ci wàllu xéewal rekk am na ko. Ci la woote nag ak rububiya, wax ne moom daal Yàlla la, daldi bew, daldi woo aw nitam ci pour ñu jaamu ko, jàppee ko Yàlla. Ña ko wuy si fitnaa lu leen, may na leen jàmm, jox na leen alal ju doy, jox na leen itam ay place yu baax. Ña nga xamante ni wuy si wuñ ko nag, fitnaal na leen, di leen sonal. Ñi ko opposé ñëpp daf leen jàppoon di leen rey kenn par kenn. Gis ngeen ni asxaabul kahfi ñu ngi nekk ci diggante Seydina Muhammad ak Isa ibnu Maryam. Ci diggante boobu la asxaabul kahfi dund. Kon mën nañu wax ne ñoom diine bi ñu jàppoon moo di diine Seydina Isa alayhi salaam. Kon buur bi dafa demoon ba dindi diine boobu di diine masixiya, sànni ko fële, moom woote ak Yàlla ak boppam comme na ko Firawna defe woon. Waaw, ñi gëm ñépp mu leen di mbugal, di leen rey. Ñu ne bi nga xamante ni nag dem na ay at nekk ci loolu ba nit ñi gëm ko, yaakaar ne Yàlla la, di ko topp ci lépp lum leen woo, ñu koy sujjootal, di ko jaamu. Benn bis toog na ci paleem moom buur bi, ci benn feet bu amoon ci dëkk ba. Mu ngi toog ci tronam, sol mbaxana buuram, àdduna bi yépp wër ko, ñu koy musigal. Foofu nag la dagam yi ñëw am ku ko ci déey ne ko mbir mu rëykat am na, ndax Perse yi ñi la ci opposé ñoom dugg si neen ak seen armée, fees nañu dell dëkk bi. Li ñu bëgg nag moo di xeex ak yow, te ñii ñu gis kat am nañu doole. Keroog buur bi tiit na ba mbaxanaam wadd, ndax li ñu ko wax daf ko dépassé, ndax mësu ko foog, te mbooloo mi ñëw itam ci armée pour xeex ak moom, mbooloo mu am doole la. Buur bi nag loolu tiital ko ba mbaxanaam ma wadd. Foofu nag dak yooyu nga xamante ni ñoo ko wóoroon, mu di jeunes yooyu daan ko conseiller, nekk itam ñu mu daan diisool. Am na ca benn jeune bu muus bu ñuy wax Tamliixa. Moom bi mu gisee buur bi tiit, dafa am lu rëy lum ci jànge. Mu ne: law kaana Diqyaanuus haada ilahan kama yazam lamma xadan wa lama kaana yanaam wa lama kaana yabuul wa yataxawat wa laysat hadihi al afaal min sifaati al ilah. Mu ne Diqyaanuus mi bu fekkonte ne Yàlla la comme ni mu ko fooge moom, mu ne wat naa ci Yàlla ne kon du tiit ci xabaar bi ñu ko wax, ndax Yàlla ëpp lépp doole, kon lu tax muy tiit? Mu ne itam waat naa ci Yàlla ne kon du nelaw, te bis bu nekk ma gis ko muy nelaw. Mu ne waat naa ci Yàlla ne kon du tuur ndox, Kon itam du soxlaa dugg wanag. Mu ne ndax yii yépp gis naa mu koy def, te yii warul nekk jikkoy Yàlla, warul nekk itam ci melokaanu Yàlla. Yàlla daal moom dafa war a wuuteeg mbindeef yi. Diqyaanuus bi mu amee xalaat bi la wax ne daal wax dëgg Yàlla, Yàlla ja ñu Seydina Isa waxoon daal mooy Yàlla. Kon Yàlla ji daal ñu ñu indil ay feni kese la. Diqyaanuus daal du dara, nit la rekk, da di buur nag bu kàccoor boo xam ne ku ko gëmul mu rey la. Yàlla jox ko doole, waaye man de gëmatuma ko. Ndeke moom Tamlixa mi mbooleem ñi nekk ci pale bi di ay jeunes, buur bi teg leen ci wetam, dañu ko bëgg, ñoom itam ñu bëggante ci seen biir. Léeg-léeg itam ñu daje ci kër kenn añe fa waxtaan. Benn bis ñu daje ci kër Tamlixa, mu teral leen. Waaw, teral leen xeetu ñam wu nekk togg na ko. Waaw, ñoom ba ñuy lekk nag moom Tamlixa lekkul, lekkul naanul. Gis nañu ne daal dafa mel ni xelam nekku fi. Ñu ne ko waaw yow Tamlixa, lu tax nga invité ñu ba pare te lekkuloo? Mu ne leen yaa ixwaani, qad waqaa fi qalbi shay'un mana'ani an altaami walsharaabi walmanaam. Mu ne yéen samay mbokk, man kat dafa am lu gane ci sama xol. Waaw, dafa am xalaat bu nekk ci sama xol. Xalaat boobu moo tax mënatuma lekk, mënatuma naan, mënatuma nelaw. Ñu ne ko wama huwa yaa Tamlixa, xalaat boobu lan la? Mu ne ataltu fikri fi hadihi sama fa qultu wa man xalaqaha wa jacalaha saqfan maxfuuda wa jacalaha saqfan maxfuudan bila cilaaq min fawqiha wala dacaama min taxtiha wa ma ajra fiha shamsaha wa qamaraha wa man zayyanaha binnujum. Summa ataltu fikri fi hadihi al ard min satxiha ala dahri alyammi aldaaxir wa man xabathaha wa rabataha biljibaali alrawaasi li an laa yamtad. Thumma ataltu fikri fi nafsi fa qultu man axrajani janiinan fi batni ummi wa man gadaani wa rabbaani. Inna li hada saanican mudabbiran siwa Diqyaan almalik aljabbaar. Mu ne yéen samay mbokk, li tax nanguwuma lekk nanguwuma naan moo di ne xóotal naa sama xalaat ci asamaan si ñu tiim. Ma xalaat di wax ne waaw, kan moo bind asamaan? Kan moo def asamaan mu di plafond? Plafond boo xamante ni Yàlla ko aar téyel ko boppam ba daanuwul. Plafond boo xamante ni daanuwul mu ngi tiim. Nee na te gisuma buum yu ko téye. Nee na gisuma itam ay jëñ yu ko téye. Kan moo sànni ci kaw jawwu ji jant bi? Kan moo sànni ci kaw jawwu ji weer wi? Kan moo rafetale asamaan ay biddiw? Mu ne sama xalaat daal xóot na ci côté boobu, ba tax na itam am na ak jaaxle ci loolu, wante xam naa ne loolu de du Diqyaanuus mi moo bind asamaan, du Diqyaanuus moo bind jant, bindul weer te itam bindul biddiw. Loolu moom leer na ma, xawma lu ma leerul, waaye loolu leer na ma. Mu ne ma guddalaat sama xalaat ci suuf si ma nekk, ci ni mu tàllaloo. Nee na ma xalaat itam géej gi nga xamante ni jàkkaarloo naak man di fuur. Nee na kan moo téye géej gi?
Ba wala ngaanul ba agsi ci suñu kaw? Kan moo samp montagne yu dëgër yi? Nee na xam naa ni itam loolu du Daqyaanus mi moo ko def. Nee na mu xóotalaat sama xalaat ci sama bopp man: kan moo ma génnee ma di doom, ma génn ci sama biiru wayjur wu jigéen? Kan moo ma dundal di ma jox li may lekk? Fan lay jóge? Lan moo tàggat suuf bu suuf di génne ñam wu ma mën a lekk? Waaw, màgg gi may gi nekk ci man, lan moo koy def? Sama loxo di tuuti ba jikki mu commencé rëy. Waaw, sama sikkim dara ci kawar nekku ci ba jikki mu commencé am kawar. Sama kawar ñuul ba jikki commencé weex ndax bijaaw. Loolu kan moo ko def? Nee na bi ma xalaatee yii, gis naa ne daal inna li hada la saanian mudabbir. Yii daal ma fi lim, ñàkkul ne am na ku ko def ci man ba pare nag yor ko nag géreel ko boppam, ndax liggéey yu rëy yi ma gis ci àdduna bi amul noonu rekk hasard hasard. Déedéet, amul noonu rekk par hasard. Am na buur boo xamante ni moo bind àdduna bi ba pare nag yoreel ko boppam. Buur boobu nag wuute na ak sori na, sore na ak lool Diqyaanuus mi nga xamante ni buur bu kàccoor la. Bi mu waxee wax bi, xale ya toogoon nekkoon na tongoom ci wàllu liggéeyu ministre ca kër buur ba, ñoom de wax nañ ko ne ko innahu la qawlul xaq, ne ko sa wax bii de mooy waxu dëgg nag piir, wax dëgg buñ dee seet daal Diqyaanuus mënul nekk Yàlla. Kon nag ngëm gi nekk ci sa xol tey moo nekk ci suñu xol. Ñun daal mënatuñu mukk mukk, mënatuñu mukk wax dëgg Yàlla di gëm nag Diqyaanuus di ko jàppe Yàlla. Ñu ne ko kon ashir alayna, yow daal loo ñu digal rekk moom la ñuy def. Waaw, loo ñu digal rekk moom la ñuy def. Léegi nag mu ne leen kon li fi sës moo di ne nanu daw, ndax suñu dawul suñu ngëm dana feeñ, te bu ngëm gi feeñee buur bi danañu rey. Kon nag nanu daw. Moo tax ñoom nag ci lañu takku daldi daw génn dëkk bi, daldi wut nag yóbbal bu doy. Bi ñu doxee lu tollook 3 kilomètre ci lañu dajeek benn sàmm. Waaw, ci lañu dajeek benn sàmm. Ñu daldi wax ak sàmm bi ne ko ayyuha raa'i a indaka shurbatu ma'in aw laban? Ñu ne ko yow sàmm bi, ndax amuloo fi ndox moo ñu mën a may ñu naan wala meew, ndax ñun kat dañu dox lu sori te naaj wi tàng na. Sàmm bi ne leena yéen de dama gis ci seen kanam ne yéen su ngeen dul doomi kilifa itam ay kilifa ngeen, ndax daal gis naa naataange ci seen kanam, yéen daal du ngeen nitu àll. Lan moo waral seen tumuranke gi? Léegi nag ñu daldi nettali sàmm bi fi ñu jaar yépp, daldi koy wax ne ko ñun daal gëm Yàlla nekk ci ñun, Yàlla lañuy wuti, te bu ñu toogee fële ci dëkk ba danañu ñu rey, te bëgg nañu rawale itam suñu pas-pas. Moo tax ñu gàdday dëkk ba, ndombal tànk yi ñu fa amoon, teraanga yi ñu fa amoon yépp gedd nañu ko ngir wuti Yàlla, ndax Yàlla moo ëpp lépp. Sàmm bi itam gannaaw ba mu dégloo seen kàddu, kàddu ya mu dégg ca ñoom Def na ci moom ak ngëm. Moom sàmm bi mu daldi gëm ne kat Yàlla ji ngeen di woote de, man dama ko mës a xam, wante wax dëgg Yàlla tey de ginnaaw ba ngeen ma ko xamalee gëm naa, wante dama bëgg ngeen taxaw fii xaar ma, comme xar yeeg bëy yi ma yor ak nag yi moo ma ko, ma daw delloo ko boroom, daldi leen di dab siwaat ñu ànd dem, ndax kat yéenay samay mbokk, ndax aji gëm aji gëm rekk ay mbokkam. Moo tax sàmm bi daldi def loolu, ñu xaar ko, mu daldi daw nag yóbbu ay nagam, dellu si nag ànd ak ñoom. Ñu ni sàmm bi mu ngi àndoon nag benn xaj. Boroom xam-xam yi nag wuute nañu ci mbiru xaj boobu, ndax xaj bi kat dafa nekk xaj bu yéeme. Waaw, ndax xale yooyu, jeunes yooyu bi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu xaar sàmm bi ba mu ñëw, sàmm baa ngi ànd ak xaj bi, dañ ne ko kat dàqal sa xaj bi mu dem, ndax ragal nanu kat xaj bi feeñal ñu, ndax bu ñu toogee ci barab mën naa mbëw, te bu mbëwee xëy na soldaar yi ñuy seet danañu xam ne ñu ngi ci barab sàngam. Nee na ñu daldi nag commencé di dàq xaj bi. Waaw, fa alaxu alayhi tardan bil xijaar, ñu koy sànni ay xeer. Waaw, di ko sànni ay xeer, waaye taxul xaj bi dem. Ñu koy sànni ay xeer, taxul xaj bi dem. Ñu sànni ba sonn, ba xaj bi xamee nag ne sànni mën na koo gaañ. Waaw, wax neen ne qaala bi lisaanin daliq, xaj bi daldi wax nag wax bu leer ne leen: yaa qawm lima tatruduunani wa ana ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Isa Rasulullah. Mu ne leen: yéen sama nit, lu tax ngeen may dàq? Xaj bi mooy wax, nee na: lu tax ngeen may dàq te man ma seede dëggal ne amul benn buur bu dul Yàlla, te Isa bnu Maryam Yàlla ko yónni? Mu ne kon daxu ni, bàyyi leen ma rekk ma leen di garde. Waaw, di leen garde bu seeni noon jëm si ci yéen. Wa ataqarrabu bi dalika ila Allah, bu ko defee loolu nag xëy na mën naa cee amee ak jegeñ ci Yàlla. Waaw, ànd bi ma ànd ak yéen ak cofeel bi ma am ci nit ñu baax. Waaw, parce que xaj bi daf ne: inni uhibbu ahbab Allah, man kat dama sopp ña sopp Yàlla, te yéen gis naa ne sopp ngeen Yàlla, loola tax nag ma sopp ànd ak yéen. Kon bu leen ma dàq, bàyyi leen ma rekk ma nekk ci seen wet di leen garde, ndax loolu ak jaamu la ci man. Et Seydina Ali mooy nettali histoire bi. Wax nañ ne boroom xam-xam yi wuute nañ, ñii ne neen xaj bi nii la mel, ñii ne xaj bi naa la mel. Kon wuute am na ci, wante Abdullah ibnu Abbas nee na xaj bi couleur bu ñuul la am. Waaw, maanaam xaj bu ñuul la. Waaw, xaj bu mungu la daal, ba pare jëm ci ñuul. Ñu ne itam turu xaj bi wuute am na ci, wante turu ci gën a siiw ñu jële ko ci Abdullah ibnu Abbas moo di Qitmiir. Waaw, moo di Qitmiir. Moom daanaka bari na ñoo xamante ni dinañ ciy jëfandiku ci wàllu secret. Wax nañ ne sax baax na boo dee tukki nga bind ko ba pare jéggi ko dem, da nga dem ak jàmm dellu seeg jàmm. Waaw, nga xam ne kon xaj bi xaj bu Yàlla barkeel la, barkeel na sax turam. Am na yeneen i mbir yu ci am, même Ñi nga xamante ni itam ñoo di jeunes yi di asxaabul kahfi, seen tur itam am na luñ ciy def. Waaw, mais itam werante am na ci, ñii ne ne nii la tudd, ñii nii la tudd, ñii ne nee la tudd. Waaw, maanaam tur yi daal bari na ay riwaayaat, wante daal wax ne ne ku xam seeni tur moom xam secret yi ca nekk, tabaarakallaahu, ay mbóot yu am solo ngi ci. Ñu ne kon Seydina Ali mu ngi nettali yahud bi di ko wax fi li nga xamante ni laaj na ko ko ci wàllu histoire boobu. Nee na yahud bi daal di tëb ne ko masmul kahf, waaw, grotte ba ñu duggoon ñoom, grotte boobu, xuntu moomu nu mu tudd? Sidna Ali ne leen mu ngi tudd alwasit. Nee na mu ne ko nag waaye bàyyi ma maagale ni ma ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon. Nee na bi nga xamante ni nag sàmm bi gëm na ànd ak ñoom, ñu nekkoon juróom benn nit, sàmm bi ñëw gëm juróom ñaareel leen, xaj bi ñëw juróom ñetteel leen. Kon juróom ñaari nit lañu woon, juróom ñaari jeune lañu woon, xaj bi moo ñëw nekk juróom ñetteelu mbindeef bi ànd ak ñoom. Nee na xunt ma ñu dugg nag, sàmm baa leen ko wan, ndax muy nitu àll, moo xam àll bi, moo ne leen nanu dugg ca xuntu male. Wax ne ne keroog ba ñuy dugg ca xunt ma, fekk nañu ci buntu xunt mi, nee na ay garab yu meññ sax, fekk nañ fa itam benn sayaan. Sayaan nag moo di espèce u teen boo xamante ni rekk xóotul noonu, nga xam ne mën nga waaxu ndànk tànk ca ndox ma naan. Nee na ñëw dagg ca meññeent ma lekk, naan itam ca sayaan ba. Waaw, bi nga xamante ni guddi jot na itam, ñu daldi dugg ci xuntuma fas yéene nelaw. Moom la Alquran wax ni iz awal fityatu ila alkahfi fa qaalu rabbana aatina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Yàlla nee na yonent bi fàttalikul xale yu ndaw yooyu gëm ma rekk tax ñu gedd seeni ndombay tànk, gedd àdduna ak taaram. Nee na daw nag ngir rawale seen pas-pas dugg ci xuntuma. Keroog bañ ci duggee, nee na man Yàlla de ñaan nanu ma wax ma ne rabbana atina min ladunka rahma, Yàlla ñu ngi lay ñaan sa yërmande, wa hayyi lana min amrina rashada, suñu mbir mi Yàlla rekk, Yàlla nga ñu ci defal ak njub, defal ñu ci tawfiq. Yàlla nee na fa darabna ala aadaanihim fil kahfi sinina adada. Nee na ba ñu duggee ca xuntuma nag, nee na nelaw noo naa leen fa ay at, nee na at yu limu sax. Yàlla nag di nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam histoire bi, ne ko naxnu naqussu alayka naba'ahum bil xaq, ñun Yàlla danañu la nettali seen histoire mu tegu ci dëgg, ndax benn caaxaan du ci nekk. Waaw, bi Yàlla nettalee histoire bi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nag moo ko nettali Seydina Ali, moo tax nag Seydina Ali di ko faram fàcce benn par benn. Yàlla ne innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan. Mu ne jeunes yooyu nee na ay ndaw lan woon yoo xamante ni dañoo gëm seen boroom. Yàlla nee na ma yokku seenuk ragal Yàlla, yokku seenuk ngëm. Wa rabatna ala qulubihim id qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard Lan nadcuwa min dunihi ilahan laqad qulna idan shatata. Nee na Yàlla nee na maa leen téel seen pas-pas, jox leen fit. Nee na ba ma xamee ne dëggu nunu ci li ñuy woote, nee na te kat dañu ñu di ma ñaan di wax naan, dañu ñu di wax naan suñu boroom kay mooy boroom asamaan ak suuf. Nee na te duñ ko wecceeg kenn, duñ ko wecceeg beneen yàlla. Nee na bis bu amee rekk, su boobaa nag ñu xam ne ñun génn neen ci dëgg, dugg ciy caaxaan. Ñu ne haulaai qawmun ittaxadu min dunihi alihatan lawla yatuuna alayhim bi sultaanin bayin fa man adlam mimman iftara ala llahi kadiba. Muy gaañe nga xamante ni gëmoon nañu Diqyaanuus. Mu mel ni gannaaw ba nga xamante ni dugg nañu ci xuntuma, ci wàllu gàttal rekk, Yàlla nelawloo na leen fa lu tolloog 300 at ak 9. Wante diir bu yàgg boobu bu leen fa bàyyi woon wëlbatiwu leen, kon suuf dana lekk seen yaram. Yàlla kenn ku nekk ci ñoom boole na la ak malaaka mu lay wëlbati. Waaw, di la wëlbati, ndax bu leen bàyyi woon noonu ñu tëdd rekk te wëlbatiku wuñu, suuf dana lekk seen yaram, te bëggul suuf lekk seen yaram. Moo tax wax neen ne at mi benn yoon lañ leen ci doon wëlbati, te bis biñ leen di wëlbati mooy bisu Tamxarit. Waaye ku mel ni Abu Hurayrata radiyallahu anhu nee na moom at mi daan nañ leen ci wëlbati ñaari yoon. Yàlla itam déey na jant bi mu leen di sànni ceeñeer ci biir xunt mi, ndax ceeñeeru jant bi dafa am lu muy dundal ci yaram. Ceeñeeru jant bi dafay am lu muy dundal ci yaram. Moo tax Yàlla wax ni wa tara shamsa ida talacat tadaawaru an kahfihim daata alyamin wa ida garabat taqriduhum daata alshimal wa hum fi fajwatin minhu dalika min ayaati llah man yahdi llahu fa huwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Nga xam ne kon Yàlla kéemtaanam mosul deñ di ko feeñal ci jamono bu nekk. Yàlla nee na keroog boo leen fekkoon ci melokaan woowu, nee na danga foog ne sax ñoom nelawuñu. Nee na fekk boobu ñu ngay nelaw nelaw yu xóot. Waaw, wa taxsabuhum ayqaadan wa hum ruquud. Yàlla nee na wa nuqallibuhum daata alyamini wa daata alshimaal. Yàlla nee na ñoo leen di wëlbati nag léeg-léeg, ñoo leen di wëlbati jëme leen ci wàlluk ndeyjoor, léeg-léeg ñu wëlbatee leen ndeyjoor jëme leen ci wàlluk càmmoñ. Yàlla nee na wa kalbuhum baasitun diraa'ihi bil wasit. Nee na seen xaj ba nag, nee na mu nga toog ci buntu xuntu wa, nee na daldi tàllal nag ñaari tànkam ya, toog fas yéene garde, fas yéene wattu soppe Yàlla yooyu nga xamante ni ñu wa fees dell ak pas-pas. Yàlla nee na law ittalaata alayhim la wallayta minhum firaaran wala mulita minhum ru'ba. Nee na soo ne woon yunn ba ñu wan la jëmm yooyu, nee na ca seen melokaan wa, nee na danga ne waqit daw ndax tiit. Nee na ba ñu fa toogee nag ab diir, nee na man Yàlla dekkal naa leen ngir wane rekk samay kéemtaan. Nee na bi ma leen dekkalee nag, ñoom waxtaan nañ ci seen biir. Fekk ñoom ba ñu duggee ca xuntuma, dañ fa nekkoon rekk di julli ak di zikar, di tudd seen boroom, loolu rekk leen fa nekkee woon. Keroog nag guddi googu dafa mel ni dañu biddanti. Waaw, bi ñu yeewoo nag ci nelaw yi, ñu ne ah, ñun kat biddanti nañu guddi gi moom jotuñu ko naafila, dañu ko nelaw lépp. Ndeysaan, bi ñu jógee nag, la leen yéem moo di ne Garab ya ñu gisoon ca buntu xuntuma, fekk nanu garab ya wow, ndox ma ngiis, sayaan ga daldi ngiis. Ñoom ñu ne waaw, benn bés, benn bëccëg, naka la ci garab di woowee koŋ ba gisatuloo ko, naka itam li ci sayaan di niise? Loolu bokkoon na ci li leen jaaxal, ñu takk ko, waaye taxul woon ñu mën a wax dara, ndax ñoom foog nanu ne genn wàllu bëccëg bëccëg rek leen fa def ak genn wàllu bëccëg. Loolu taxoon na ñu laajante ci seen biir ne ñaata fan leen fi def. Ñi ne xanaa kay bis rekk ak genn wàllu bis, waaye boobu taxul ñu xam diir ba ñu fa sax. Foofu nag xiif nanu, ñu yebal kenn ne ko demal ci dëkk ba nga jëndal ñu lu ñu lekk. Kooka nag moo di Tamlixa. Waaye ba muy dem dañu ne ko soo demee nag ñu wutal nag ñam wu teey. Waaw, nag ñu wutal ñam wu teey, ndax boobu ñam wi ñu bëggoon mu jënd ko daf ci am ñam woo xamante ni ci yàpp mbaam xuux leen koy liggéeyee. Ñu ne ko na nga seet nag ndax yàpp mbaam xuux baaxul, nga jëndal ñu yàpp woo xamante ni yàpp wu sell la. Waaw, moo tax ñu ne ko fal yandur ayyuha adka taama. Waxuñu ñam ba gën a neex, ñam ba gën a sell te gën a teey te gën a dagan ci jullit. Waaw, moo tax bi nga xamante ni Tamlixa dem na ànd ak wattandiku nag ak moytu bañ ñu gis ko, ndax foog na ne su demee danañu ko jàpp, te booba fekk na dëkk bi 3 siècle jàll na fi, yeneeni nit juddu fi ba yeneeni nit juddu fi ba yeneeni nit juddu fi, dëkk bi développé ba beneen buur nekk fa. Bi nga xamante ni ñëw na ba ci marché bi, buur ba mu duggoon doon jënd mburu, xaalis ba mu génnee, bi ko jaaykatu mburu bi xoolee daf ne ko waaw, yow sa xaalis bi foo ko jëlee? Yow mii kat danga may niru borom alal, ndax xaalis bi nga yor xaalis bu njëkk ba la, te xaalis la boo xamante ni kuñ ko gis ci yow rekk loolu day wane ne yow milliardaire nga. Mu ne ko kon yow dafa mel ni danga fakkastaloo ndàmb, yow daal am na koppar for boo for ca koppar fooru mag ñu njëkk ña. Ne ko nag nanu ko xoomtoo ñun ñaar, su ko defee rekk ñu séddoo ko, coow bañ a jib. Su fekkente ni loolu amul nag mën na laa weeje. Kële ne ko déedéet, man ñun démb rekk leen jóge ci dëkk bi, jaay ma rekk ma dem ndax dama nekk ci yitte. Mu ne ko déedéet, yow kay doo demee noonu. Waaw, jaaykatu mburu boobu nag moo wax ak moom ba mu tudd ko buuru Diqyanus. Mu ne ko kan mooy Diqyanus? Mu ne ko mooy buuru dëkk bi. Mu ne ko déedéet, buur bi fi nekk mu ngi tudd Abdurahman. Mu ne ko Abdurahman? Mu ne ko waaw. Fekk moom bi muy ñëw gis na ci yoon wi benn bunt boo xam ne ñu ngi ci bind laa ilaha illallah wa anna Isa ruuxullah. Waaw, mu xool ko, loolu yéem ko, ndax loolu mësuñu ko for ci dëkk bi. Gis na itam fu mu romb dégg ñu ngi fay jàng injil, muy téere bi wàcc Seydina Isa, chrétien yi di ko jàng jàngin wu neex, wante taxul mu ñemee jàdd. Loolu itam yépp boo ko booloo na ci boppam, mu nekk ay laaj yoo xamante ni xamul nu mu koy laaje. Wante comme am na occasion mu wax ak lakkatu mburu bi, lakkatu mburu bi ne ko buur boobu bi mu gaañook léegi war na dem ci 300 at ak lu topp. Kon daal yow beneen nit nga, wante daal lii ngay wax xanaa yow daf sa xel mi dafa rëcc. Mu ne ko déedéet, ñun démb rekk leen fi jóge. Bi coow li jibee nag ba nga xamante ni nag Yàlla dogal na am nit ñu ca jot, mbooloo mi wër ko nag, mu commencé weejewu, mu jaaxle lool. Ñii ngi waaru ci moom di ko xool, Ñi xaw nañu gëm, ñi gëmuñu. Coow li coow li ba nga xamante ni Yàlla dogal na ñu ne daal affaire bi fokk mu àgg ci buur bi. Bi ñu demee ci buur bi wax ko ko, buur bi woolu na ko ba mu ñëw. Mu ne ko ñan nga xam ci dëkk bi? Mu tuddal leen lu toll ci 1000 nit, te ñooñu kenn xamu leen. Waaw, xamoon naa fi diw, xamoon naa fi diw, xamoon naa fi diw. Ñu ne ko fan nga dëkkoon? Mu waaxu ba wan leen kër ga mu dëkkoon. Wante li yéem nit ñi mooy kër googu fekk nañ fa benn màggat moo xamante ni dem na ba kanam ga ras ba yéen ya wàcc. Bi mu ñëwee ne fii daal moo doon suñu kër, xam naa kër gi nag changé na. Bi ñu ñëwee nag ne ko yow kat xale bi nee na moom moom kër gi, te kat xale bi taxaw maamaati maamaati maam la ci màgget moomu nga xamante ni màggat na ba yéen yërës. Mu ne ko màggat mi ne ko noo tudd? Mu ne ko Tamlixa. Mu ne ko Tamlixa, mu ne ko waaw. Mu ne ko yow de jàngoon neen ci bible bi ñu wax ne amoon na ay xale yu fi jóge daw. Xale yooyu nag danañu feeñi, ndax dañu wax ne ar-raqim mooy tableau bu ñu bindoon def ci seeni tur. Ndeke bi leen buur bi ñu dawee am na ñaar ñu gëm ñu nekk ci palais bi, ñoom ñoo bind seen histoire, bind seen turu papa ak seen turu yaay ak bind la leen tax a génn dëkk bi, bind itam fonction yi ñu amoon yépp ñu def ko, bind ñaata at la ñu am ak kañ leen fi jóge. Ndeke tableau boobu bokk na ci li feeñal ñi, ndax dañu woon nit ñi di jàng seen histoire di ko xam. Ndeke màggat moomu sët la ci Tamlixa, te xam Tamlixa nekk jeune boo xamante ni mu ngi war a toll ci 25 atam. Màggat mi ndeysaan daldi daanu ci tànku Tamlixa, commencé di ko fóon, di ko fóon, daldi wax ne haza jaddi wa rabbil kaaba, kii de sama maam la, giñ naa ko ci kaaba ga. Kii mooy kenn la ci ndaw yi dawoon ngir moytu ayu buur bu kàccoor ba di Diqyaanus. Yonent Yàlla Isa nettali na histoire ñii ci bible bi, bu ngeen demee da ngeen ko gis. Mu ne kon nag maa ngi leen di yëgal ne kii sama maam la, kéemtaan la bu Yàlla feeñal. Moo tax nag buur bi daa di wax nag Diqyaanus, daa di wax Tamlixa ne ko kon nag nanu dellu kër ga, su ko defee nga wan ma nag ñi nga xamante ni ñoom nga àndaloon. Ndeysaan ca la xamee nag ne lii kéemtaanu Yàlla la. Mu daldi ànd ak ñoom nag ba ca xuntuma. Buur bi nag daldi leen génne xuntuma, indi leen ci dëkk bi, fasanteeg ñoom wëllëre ne leen daal dama bëgg dëkk ak yéen ci pale bi, ma yoral leen seen yépp, du ngeen sonn, du ngeen def dara. Ñu ne ko bëgguñu laa teg benn fitna, ñun daal li ñu bëgg moo di ne nga bàyyi ñu rekk ñu déyoog suñu boroom, ndax kat bëgguñu leen a teg fitna wala ñu koy teg nit ñi. Ndeke booba ñoom li ñu bëgg rekk mooy ñaan Yàlla, Yàlla jël seen ruux ba ñu dellu ca Yàlla, mën a dugg ca jannatu illiyin, mën a dëkkaale ak Yàlla ba faw. Bi leen buur bi bàyyee nag ci lañu tàllal seen loxo Yàlla ne ko yow suñu boroom, ñu ngi lay ñaan nga jël suñu ruux ñu ñëw dëkk ak yow, ndax doyal nañu ci àdduna bi. Bi nga xamante ni ñaan nañu loolu, ci saasi la Yàlla yebal malakul mawt, mu jël seen ruux ñoom ñépp, ñu daldi faatu ci saasi. Bi ñu faatoo nag, Werante bu rëy am na, ndax ña gëmul woon Yàlla ñoom dañu wax ne rekk nañ leen tabaxal bàmmeel bàyyi leen ci, waaye ña gëm Yàlla dañ ne déedéet, nañ leen tabaxal jàkk. Wante bañ ca werante ba xuloo ca, Yàlla dogal na ña gëm Yàlla ñoom la Yàlla jox kàttan ñu gañe ña gëmul Yàlla, moo tax dañ leen a mujj tabaxal jàkk. Ñu ne nag ñooñu ñoo di asxaabul kahf, di ndaw ya nga xamante ni ñu gëmoon Yàlla daldi gedd àdduna ngir rawale seen pas-pas. Tey itam ñu amoon ndombay tànk yu wóor yoo xamante ni mënoon na tax ñu nuur ci àdduna, mënoon na tax itam seen pas-pas wàññeeku. Bi nga xamante ni Sidna Ali nettali na waa ji lii, wax na ko juif bi, juif bi nee na ko ma zidta xarfan wa ma naqasta xarfan yaa abal xasan. Mu ne ko histoire bi dolliwuloo ci xaraf, wàññiwuloo ci xaraf. Mu ne ko kon nag tey bu ma woowee ci juif, ndax seede naa ne amul benn buur bu dul Yàlla, te seede naa ne itam yonent Yàlla Isa Yàllaa ko yónni, seede naa itam ne yonent Yàlla Muhammad Yàllaa ko yónni, te itam wa annaka a'lamu hadhihi al umma, maa ngi lay yëgal ne gannaaw Muhammad yow yaa boroom xam-xam bi gën a rëy ci umma bi. Ñu ne nag am nañu wax ne ñi nga xamante ni ñoo di asxaabul kahfi seeni tur moo di Maxilimiina ak Tamlixa ak Martilius ak Binuus ak Sawnuus ak Utuus ak Kashtuus. Wax ne Kashtuus nag moom moo doon sàmm ba, seen xaj ba nag moom moo di Xitmiir. Ñu ne ñooñu daal ñoo di asxaabul kahfi. Juif yi nag ñoo ko laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam. Yonent bi ne leen su ëllëgee ma tontu leen, te waxul insha Allah. Yàlla nag nattu ko ci toog na 40 fan ak lu topp. Waaw, 40 fan ak lu topp toog na ko, Yàlla waxu ko dara ci histoire bi ba mu jaaxle lool. Ginnaaw si gi nag la ko Yàlla nettali histoire bi ci Alquran, ne ko nag bu ëllëgee buñ la laajatee bul dige feek waxuloo insha Allah. Kon mbokki jullit yi, dafa mel ni ñu ñuy def siñ ne waxtu wi jeex na. Kon ci wàllu tënk, ñooñu ñoo di asxaabul kahfi, ñoo doon ndaw ñi nga xamante ni dañu dawoon jënde Yàlla seen àdduna, jënde Yàlla seen barab yu baax ya, ngir xam ne itam Yàlla ku ko am am nga lépp, waaye ku ko ñàkk amuloo dara. Kon ñu nuyu mbokk yi nga xamante ni bind nañu émission bi te di ko rafetlu. Ke ci jiitu di suñu jigéen ju baax nekk ca Kastoor, nekk ca salon coiffure bu Mari Mari, ñu koy wax Fat Dem, ñu koy nuyu di ko sant. Ñu ngi nuyu itam suñu jigéen ju baax di suñu xarit di Oumy Sow nekk ca Padoua, di nuyu yaayam itam Sala Kome, ñu ngi leen di nuyu di leen sant. Ñu ngi nuyu Jibi Ba, di nuyu Boubacar Kane, di nuyu itam Mouhamad Kabir Dieng, ñoom ñu nga dëkk ca Cambérène di ay commerçant ca marché HLM. Ñu ngi nuyu itam Babacar Badiane, di nuyu itam Mouhamad Niang, ñoom ñu nga nekk ca Sandaga ci Émile Badiane, di itam ay commerçant. Di nuyu itam Yacine Badiane, moom itam di suñu xarit di mag ci Babacar Badiane. Ñu ngi nuyu Fat Dramé, moom nekk ca Grand Médine, di nuyu itam rakkam Ndey Dramé, ñoom itam suñuy xarit yu baax leen. Ñu ngi nuyu Mareetu Dia, moom itam nekk ci Pikine, di nuyu Ndey Badiane Ñang, Di nuyu yaayam Kumba Ba, ñoom itam nekk ca Kastoor. Di nuyu itam sëram Xawa Ña. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Ñu ngi nuyu itam Cheikh Lam, di nuyu soxnaam Ami Lam, ñoom itam, moom itam nekk commerçant ca marché Castor. Ñu ngi nuyu Mari Joox nekk ca Xaar Yàlla. Pape Dia jotal na nuyoo, moom itam ñu ngi koy nuyu di ko sant. Ñu ngi nuyu Ami Madior Fall nekk ca Parcelle unité 12 villa 365, moom itam Cheikh Ibra Fall nekk ca télécentre Kër Bamba ca Castor jotal na nuyoom, ñu ngi koy nuyu di ko sant. Tabarakallahu, mbokk yi, ñooñu ñoo doon ñi nga xamante ni bind nañu émission bi di ko rafetlu. Xanaa di nuyu rekk suñu mbokk oustaz, di oustaz Morlo, moom itam dëkk ca route de Boune, ak Salih Diouf di doom ci Cheybat Alhamdu Diouf. Ñu ngi leen di nuyu di leen sant. Seen mbokk, seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.